As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Fekki daara tey nag, incha Allahu taala, ci émission boobu ñu fekk si woon kenn muy jàmbaar lool, muy Serigne Sidi Diène, macha Allah, fii ci Ndiène ak Lagane.
Barab bi ngeen ñëw daara la, kërug alxuraanul karim la, ñu di ko wax daaray Noorul Xadim. Waaw, daanaka ci 2021 bi la ñibbisi toog ci réew mi. Jafe-jafe yi daara bii dal ñëpp daf ñoo dal, mooy gone yu bari bu ñu wàccee, ñenn ñi waajur yi dañ leen di bëgg a jël, ñenn ñi bëgg koo boole ak leneen. Waaw, alxamis ak àjjuma ci jamono yi ci ginnaaw dañ daan def àllarba ñu jël ci tomb bi Serigne Touba yi, comme guddi gi nii ñu defal leen tajwid bi ci yenn ci kaset yi, ak it comme nii toog yenn saay fàttalante yenn ci tomb yi. Jaar nañ dëkk bu mel ni Brésil, def fa ab diir, ak Argentine ak Uruguay ak dëkk bu mel ni Bolivie ak yeneen dëkk yoo xam ni jaar nañ fa ngir doon am yu ñuy gëstu. Dem nañ Maroc itam ab diir, jaar nañ itam Dubaï.
Tabarkalla, jërë ngeen jëf As-Samadiyya TV, télé bu mag bi. Tey nag ñu nekkoon ci seen émission bi nga xamante ni moo nekk Fekki Daara. Tey ñu ñëwoon fekki Serigne Sidi Diène moom Serigne Bara.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.